Ci 17 ci weeru janvier atum 2010 la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, nekkoon xalif général des mourides ci jamonoom, amaloon teggu xeer wu njëkk wi nga xam ne soxal na jumaay Poroxaan ci peggub Serigne Mountakha mi nga xam ne nag jamono ji moo toog jotaay boobee. Serigne Mountakha ci jëm boppam daa di door nag ay jéego baral liggéey bi ak commission technique bi nga xam ne Serigne Isaaxa Mbacké moom ci jëm boppam moo ko daal di jiite. Ginnaaw ay yéex-yéex waraloon ba mujjuñ koo ubbi ci màggalu Poroxaan bi ñu génn ci weeru mars, tey ji nag lépp yemb na ngir mën a ubbi jumaa ji nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko fas yéene taxawu. Moom Sëriñ Muntaxa daa di amal biig ci guddi ab doxub nemmeeku ci barab bi, bi nga xamee ne 10 waxtu jot na ci guddi gi. Ak cant nag fës ci ginnaaw bi nga xamee nag teewoon na 10 at ci ginnaaw ci tegum xeer mi ci jamonoy Sëriñ Bara Mbàkke. Ci barab bi nag fekkoon nañ fa techniciens yi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci climatisation yi ak ventilo yi, ñu daal di jeexal seenug liggéey.
Choix boobu daanaka dañ see tënkoon ak waxtaan si ak ingénieurs yi newoon fii, ñu tënk benn programme, xool ak salle bi nu mu toll ak ñaata clim armoire lañ fi mën a def. Boobu ñu ko xaymawee nag, léegi nag ñu def si ñeenti clim armoire ñoo nekk nii. Waaw, ñeenti clim armoire yi moom lañ fi def ko, ay 48 000 BTU leen fi def. Waaw, moom lañ pour maanaam bu fi amee mbooloo bu bëri du tee dina sedd daal comme ñun ko soxlawee.
Ubbite jumaay Poroxaan biñ jàpp ci àjjuma ji moo ngi am ci jamono joo xam ne nag suñu réew Sénégal, àdduna wërngal këpp itam ñoo ngi jànkoonteeg ak teewaayu mbas mi di Covid 19. Muy tolluwaay goo xamee nag kilifa yi bàyyi nañ ko xel bu baax a baax. Loole sax waral yëkkiwuñu genn kàddu jëm ci woote bis bi ngir rek moytu mbokk taalibe yi jógee dëkk ba dëkk ngir teew fii ci Poroxaan, waaye tam ñu bàyyi xel bu baax a baax matukaay yi nga xam ne moo aju ci xeex mbas mi.